Mboolem jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen ñi. Mu tukkee ci làmmiñu Ahmadu mi doon wëttu xabru rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne dafa am genn guddi muy jàng alquranul karim ba noppi daal di tëdd gént gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko bisu ajuma ji lu mat 6000 nit faatu nañu ci te kenn texew ci. Ma am ci aw tiis lool ndax ñooñu topp ñu sama diina ni mu waree, jigéen ñi toppatuñu ndigali seeni borom kër, nangootuñu sàng seen yaram ni mu waree, borom alal yi dimbaleetuñu way ñàkk yi, kenn dimbaleetul ku mu tane, gune yi toppatuñu ndigali seeni ñaari waajur, ajkati màkka yi defatuñu ko ni mu waree, génnekati asaka yi génneetuñu ko ni mu waree. Cheikh Ahmadou jottalil ma nit ñi lii audio bi, ku mu agsi fi yow nanga ko jox keneen ndax mu tasaaroo ci jullit yépp. Waaw, ku jot ci audio bii nanga ko jottali keneen ndax mu tasaaroo ci jullit yépp, ñépp jot ci. Ku ko def dana gént gis ma, danaa ko warlul aljana moo njabootam. Jullit bu ci jot te jottali woo ko keneen doo xam tiyaabu billaahi. Ku mu agsi fi yow te jottali woo ko keneen doo xam tiyaabu billaahi. Ku xam ay bor su jottalee audio bi 20 nit Yàlla dana ko jox lu mu fayee ay borom. Man si Ahmadu su fekkee li may wax ay fen la, Yàlla bu ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ramu. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi, waaye noonu la ko bindee. Jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen ñi nañuy sellal seen jëf tey rafetal seen diggante tey baxalante àq. Bisu altina bu nekk bu ñu ko mënee nañu koy woor. Ku tasaare audio bii 30 yoon, ku ko tasaare 30 yoon, jullit yi balaa yàgg da nga xam ci wërsëg loo mosul a gis. Ku ko mënul 30 yoon nga tasaare ko 20 yoon, tasaare ko jullit yi jot ci, ndax audio bi deful lu ñuy denc, dañu koy tasaare muy daw di wéy ci nit ñi, dellu ginnaaw ci lu ñu nekk te dégg ndigal bàyyi tere. Ku ñuy wax kista ba mu ci jotee jamono mbind la ci kalteeram la ko jox, mu bind ko 20 yoon mu tasaare ko. Fan yu néew la ci teg mu xam ubbeeku ci wërsëg. Ku ñuy wax salaam ba mu ko jotee def ko ci biroom fàtte ko fa. Ba mu yàgg ñu dàq ko ci place ba mu doon liggéeyee. Ba mu yàggee xelam daj ko, mu daal di ko génn bind ko 20 yoon tasaare ko. 6 fan la ca teg ñu woo ko jox ko place bu gën ba mu doon liggéeyee. Ku ñuy wax saaliwu nisal ba mu ko jotee def ko ay caaxaan xotti ko, 3 fan la ca teg daal di faatu. Kon leetar audio bii du lu ñuy denc, borom bëgg na muy daw di wéy ci julli di rekk di wéy insha Allah. Seen rakk, seen xarit, seen taalibe, seen doom Mbay Babacar Cissé, taalibe Cheikh Ahmad Bamba Seck borom Ndaxaar Mbay. Noo ngi ñaan Sénégal yëpp nekk ci jàmm. Maa ngi ñaan Serigne Cheikh Bamba Seck borom Ndaxaar Mbay yàgg fi lool te wér ak bépp kilifa diina. Noo ngi ñaan Sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke xalifa général kulli murit, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba mu yeggal ay naalam. Barke Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh Ibra. Noo ngi ñaanal Sénégal yëpp nekk ci jàmm. Noo ngi ñaan kenn ku nekk boo xëyee di gën a man sa bopp ci lu neex Yàlla ci barke Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Kenn ku nekk boo xëyee di man gën da nekk ci lu Yàlla gërëm ci barke Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Kenn ku nekk boo xëyee am lu koy sag njort ci barke Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, wér ak wér la bëri léegi barkele xaaji joo fajo kër gu taxaw njëloo sax mbooloo mu takkutu ànd. Yàlla ñu Yàlla musal ci yéenee bañ ak pexeem noonu, musal ñu ci musiba ak balaa ak gàtt fan ak deegu ñaaw jihaale borog bàkkaar ak xaqi jaam ci barke Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Yàlla na Yàlla may ñu duulu yu dul fay ba ilaa yawmal xiyaamati barke Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Noo ngi siyaare ñëpp di balaa wax ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm. Kenn ku nekk bu agsee si yow na nga ko jottali keneen. Noo ngi ñaan sëñ Cheikh Bamba Seck borom Ndaxaar Mbeen yàgg fi lool te wér. Képp ku ko dégg ne amiin it Yàlla na nga fi yàgg.